Di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي الخيامة من المغني الكبير.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi anaara quluuba cibaadihi almuttaqiina bi nuuri kitaabihi almubiin wa jacala alqur'aana shifaaan lima fi ssuduuri wa hudan wa rahmatan lilmuminiin. Wassalaatu wassalaamu ala xaatimi alanbiyaai wa ashrafi almursaliin sayyidina Muhammadin annabiyi alarabi alamin. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci weer wii di weeru koor, di shahrul qur'aan, di weeru alqur'aan, shahru ramadan alladi undila fihi alqur'aan. Loolu la suñu boroom wax, muy weer wi nga xam ne ci la alqur'aan tàmbalee wàcc. Ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci tafsirul qur'aan, leeral maanaay alqur'aan ngir ki nga xam ne amul jot, yittey àdduna bi tënk na ko, mu mën di ko diglu di xam maanaay téere bi nga xam ne moom lañ wàcc ci moom, mu nekk ak leer koo xam ne nii moo koy gindi. Ndax xam nañ ne alxuraan géej gu fees dell la ak xam-xam yépp, te képp ku bëgg a xam li nekk ci biir géej googu faaw nga xuus ci biir. Te gis nañ ne alxuraan ba mu fi nekkee ba tey, mbooleem boroom xam-xam yi mi ngi leen di lancer défi, ba tey amul kenn ku mën a indi lu mel ne moom. Ñépp xam nañ ne mooy téere bi nga xam ne lotloo na ñépp, ñu wàcce ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mëntoon a jàng, mëntoon a bind. Lii lépp li muy tegtale mooy moom yonante bi kat lii mu indi dëgg la, ndax indi na loo xam ne ni mënta jàng, mënta bind, waaye kuy jàng ak bind sax mënoo ko. Nga xam ne alxuraan boo ko téyee muy téere bi nii, ñaari fegg yi ko làmb yépp, li nekk ci biir mooy wane ne dafa mat, mooy wane ne indi na loo xam ne nii kenn mënu ko, te ci suñu boroom la jóge. Ndax suñu boroom moo ne nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Alxuraan jii daal Jibril moo ko wàcce, jële ko suñu boroom, wàcce ko ci sab xol ngir nga xupp xeet wi, waaye nag mu wàcce ko ci làmmiñu arab wu leer naññ. Kon incha allah dees na ko leeral leeral boo xam ne luñ ca mën a tënk dañ koy tënk, ba ki nga xam ne dana ko diglu lii ñuy tàmbale muy suuratul fatiha, bu demee bay julli dana ko gën a mën a settantal, xam ne kat fatiha li muy gàtt-gàtt làmboona maanaa yu bari. Kon ñu commencé ci suuratul fatiha, commencé ci a'uudu billahi minash shaytaani rajim. Kon a'uudu billahi mooy danaa wéeru ci Yàlla, wéeru ci moom di muslu. Ku may muslu? Mina shaytaani, ci shaytaane, ar rajim, ki nga xam ne dañ ko dàq yërmande Yàlla. Kon loolu maa ngi xetliku ci suñu boroom, di muslu ci moom ci ayu saytaane mii nga xam ne dafa féttéerlu. Lan laay muslu ci sama boroom bu ma ñëwee ci moom? Damay muslu ci moom, xetliku ngir mu musal ma, fexe ba saytaane mii duma lor ci sama diine, duma lor ci sama àdduna, du tee ma def luñ ma digal. Nga xam ne suñ boroom mii nga xam ne moo ma bind, dégg lépp, ci moom laay làqatu ci saytaane mii ba duma lor ci sama diine, duma lor ci sama àdduna. Jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu masaa jóg guddi buy julli, bu kàbbaree day muslu ci seytaane. Daana wax ne: a'uudu billahi samiil alim min ashaytaani rajim min hamdihi wa nafqihi wa nafsihi. Maa ngi muslu ci Yàlla mi nga xam ne moo dégg lépp, xam lépp, ci seytaane mii nga xam ne dañ ko dàq yërmande Yàlla. Maa ngi muslu ci moom ci ayu bëtam, ci ak walam ak ëffam. Kon seytaane lu jara musle la, lu jara muslu la, te kenn mënu cee musle ku dul Yàlla sunu borom, ndax dafa am kàttan. Ginnaaw a'uudu billahi min asheytaan rajim nag, bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi mooy ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee lépp lu may wax ak lépp lu may jëf. Nga xam ne ci turu Yàlla laay dimbalikoo ci sama mbir yépp bala ma koo tàmbali. Nga xam ne wax bismillah day mel ne yaa ngi sàkkuwaale ndimbal jóge fa sunu borom, ndax suñu borom mooy buur bi nga xam ne ñépp a ko soxla, te moom rek lañu toroxlul di ko jaamu. Moom ngëneel, moo yoruk tabam. Arrahman, Yàlla mi nga xam ne dafa yërëm bépp mbindeef ci àdduna, nga xam ne yërmandeem dafa yaatu te bari lu muy rafetal jëm ci ay jaamam. Nga xam ne jaam ñépp ñu ngi ci biir arrahman. Arrahim, Yàlla mi di ay yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira. Lan moo tax nag mu ubbee saar wii di suuratul fatiha, mu ubbee ko bismillahi rahmaani rahim? Boo xoolee du fatiha rek, saari alxuraan yépp suñ borom da ko ubbee bismillahi rahmaani rahim, lu dul suuratul tawba muy baraa, baraatun minallahi wa rasuli. Lu tax? Ngir mu wan jullit ñi ne leen seen jëf yépp ak seen wax yépp dama bëgg ngeen di ko tàmbalee turu Yàlla mi nga xam ne moo yërëm mbindeef yi ci àdduna yépp, yéefar yéeg jullit ñeeg ñi am ruug ak ñi am ruu ñépp moo leen yërëm. Rahim mi nga xam ne moo yërëm jullit ñi ko soob ci àllaaxira, nga xam ne yërmande jooju moo am nañu ko jago. Kon suñ borom daa bëgg a wan jullit ñi ne leen seeni jëf ak seeni wax yépp na ngeen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Ndax loolu buñ ko waxee day mel ne làmbaale na ñu ne ñi ngi sàkku ndimbalul suñ borom, ndax moom rek moo ñu mën a dimbale. Ñi ngi sàkku tamit taw feexam. Ndax lii buñ ko waxee da ngay wuuteeg ñi nga xam ne dañ daa jaamu xërëm, nga xam ne buñ daa jëf dara wala ñuy wax dara dañ daa tudd seeni tur Yàlla wala seeni xërëm, lu mel ne ñu naan bismillaat, ndax laat xërëm la woon, wala bismil uzza, uzza xërëm la woon, wala bismi shaab, wala bismi hubal. Waaye au lieu ngay def loolu nag ngir nga safaanoog ñoom, nga ne bismillahi rahmaani rahim, yow sama borom sa ndimbal rek laay sàkku ci lii may def ak ñaan nga defal ma ci tawfeex. Looloo tax imaamu Tabari yi nee na suñ borom turam yi dafa màgg, dafa kawe, turam yi dañoo sell. Looloo tax mu yar yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jaareel ko yoon woo xam ne nii da koy xamal ne ko jëf booy jëfati wala wax jooy waxati nanga ko njëkke tudd sama tur yu rafet yi. Day mel ne suñ boroom yoon woowu la jaarale yonente bi sallallahu alayhi wasallam yar ko ci. Bi mu paree ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag mu def ko tamit muy yoon woo xam ne mbindeef yépp dañ cee war a aw royee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy aju ci bismillahi rahmaani rahim. Ndax yonente sallallahu alayhi wasallam daana wax ne kullu amrin zibalin laa yubda'u bismillahi fa huwa aqta. Mépp mbir moo xam ne nii kenn du ko commencé ci bismillah, mbir moomu du am barke. Kon ubbee gi nga xam ne alxuraan mi ngi koy ubbee saar yépp ci bismillahi rahmaani rahim ba ci faatiye mii nga xam ne mooy ndey téere bi, kon loolu day war ne yéen julli ñi kat dama leen a bëgg a jàngal lépp lu ngeen di def ak lum jege jege Dee leen ko ubbee bismillahi rahmaani rahim, moo xam wax la wala jëf. Kon ñi ngi ci Faatiha. Faatiha nag saar la wu tedd woo xam ne nii Màkka la wàcc. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne Màkka la wàcc te juróom-ñaari aaya la. Lu tax ñu tudde ko alfatiha? Alfatiha mooy lii ubbi, ndax dafa ubbi téere bi di alxuraan, ndax moo ci njëkk, moo ci njëkk ci niñ ko toftalee lañ bëgg a wax, waaye njëkku cee wàcc. Ak li mi gàtt gàtt, li mi tënku lépp, maxnaay alxuraan yépp mi ngi ci biir alxuraan. Li nga xam ne mooy ay jubluwaayam dëgg, liñ naan jubluwaay fondement de base yi, jubluwaay alxuraan dëgg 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 yi nga xam ne moo ko fondement, buñ ko tënkee yépp mi ngi ci biir Faatiha. Ndax boo xoolee Faatiha, cosaani diine yi ak bànqaasi diine yépp da nga ko fekk ci Faatiha. Boo ko seetantalee pas-pas, boo ko xoolee da nga koy fekk ci Faatiha. Ak jaamu Yàlla da nga koy fekk ci Faatiha. Suñ boroom yoonal gim yoonal indi shariha nii tër ko, nit ñëpp war cee jaar, da nga koy fekk ci Faatiha. Gëm bis bu mujj ba di yowmal xiyaam, da nga koy fekk ci Faatiha. Gëm melo Yàlla yi, meloom yu rafet yi, da nga koy fekk ci Faatiha. Wane ne Yàlla rek lañ war a jaamu, moom rek lañ war a sàkkoo ndimbal, moom rek lañ war a ñaan, da nga koy fekk ci Faatiha. Xam ne suñ boroom moom rek moo mën a teg nit ki ci yoon wu jub woo xam ne nii day dem ci as-siraatul mustaqim, da nga koy fekk ci Faatiha. Bañ a aw yoonu ñi nga xam ne suñu boroom da leen a mere woon tañ sànk woon, da nga koy fekk ci Faatiha. Xibaar gi ñuy xibaar xisa yi ña nga xam ne ñoo fi jiitu woon, xeet yi fi jiitu woon, da nga koy fekk ci Faatiha, ndax tudd na fa yahuud yeeg juif yeeg ñoom seen. Nga xam ne yoon wii boo fi jaaree fi la ñuy texe jaar di yéeg ba àgg seen borom. Yoon wii mooy fi nga xam ne ñi texee yi fi la ñuy jaar ba wàcc ba yées ñëpp, da nga koy fekk ci biir Faatiha. Faatiha da nga fay fekk ne yow ndigalu suñu borom yi ak i tereem, di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem, ak jaamu Yàlla la. Nga xam ne buñ ko toppee du jeex. Nga xam ne ay jubluwaay yi nga xam ne moom la alxuraan jublu yépp tënk nañ ko ci biir Faatiha. Kon loolu day mel ne kon buñ ko mënee misaal, day mel ne mooy ndey yeneen saar yi, ndax lépp tënk na ko doonte gàtt na. Te yii ñu la wax yépp boo settantalee da nga xam ne ab junj ma nga ca doonte faram fàcce wuñ ko. Lii moo tax ñu koy tudde ummul kitaab, ndeyi téere bi, ndax mbooleem jubluwaay yi ak bëgg-bëgg yi nga xam moo nekk ci alxuraan yépp dañ koo tënk ci biir Faatiha. Loolu tax ci ngëneeli Faatiha am na imaam Ahmad ca almusnad wax na fa ne Ubay ibnu Kaab dafa mas a jàng Faatiha ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne ko: walladi nafsi bi yadihi maa undila fi tawreeti wala fi l injili wala fi daburi wala fi lqur'ani mislaha, hiya sab'u lmathani wal qur'anu al azim alladi utituhu. Bi mu ko jàngee, yonente bi ne ko: giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne ruug Muhammad mi ngi ci loxoom, mësuñoo wàcce ci tawraat, mësuñoo wàcce ci injil, mësuñoo wàcce ci zabuur, mësuñoo wàcce sax ci alxuraan ji lu mel ne Faatiha. Faatiha de mooy as-sab'ul mathani, mooy alxuraan dëgg-dëgg. Alxuraan bi nga koy wax mooy Faatiha ji nga xam ne mooy alxuraan ji nga xam ne andil nañ ma ko, dëgg-dëgg mooy Faatiha. Hadis bi kon day wane ne aaya bi nga xam ne moo ñëw ci suratul Hijr: wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim, jox nañ la Faatiha ak alxuraan, te xam nañ ne Faatiha mi ngi ci biir alxuraan. Kon loolu day wane màggug Faatiha. Boo demee ci Saxiixul Buxaari yi tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax Abu Saïd ibnul Mualla ne ko: la uallimannaka suuratan hiya a'zamu suwari fi alquran, alhamdulillahi rabbil alamin, Hiya sab'ul masaani wal qur'aanul azim alladi utiituhu. Yow Saïd ibnul Mualla, danaa la xamal saar woo xam ne ni moo gën a màgg ci saari alquran yi, te loolu mooy Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Moom la ñuy wax as-sab'ul masaani, mooy quran dëgg. Fatiha nag bëri nay tur, am na ñu koy tudd al fatiha, léeg-léeg mu ñëw tudd ummul kitaab, léeg-léeg mu ñëw tudd as-sab'ul masaani, léeg-léeg mu tudd as-shaafiya ndax day saafara, sahaaba yi daanañ ci mocce, léeg-léeg mu tudd al waafiya ndax maanaay alquran yépp mi ngi ci biir, léeg-léeg mu tudd al kaafiya ndax day fekk bépp lor boo ko sellale, léeg-léeg ñu tudde ko al asaas ndax mooy fondement bi, léegi-léegi ñu tudde ko alhamd. Boroom xam-xam bu mag boobu di al-Qurtubi lim na ko ba mat 12 tur. Moo tax suñ boroom ne alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu nag buñ ko waxee mooy jëfi njekk yoo xam ne nii da ngay tagg ki la koy defal. Lu tax? Ngir danga koo jubloo màggal. Waaye li nga koy tagg lépp ak di ko màggal dafa ànd ak cofeel. Kon alhamdu baat bu diis la. Boo ko waxee rek, boo taxawee julli ne allahu akbar, ne alhamdu mooy suñ borom, li nga may defal ci ay njekk te mënuma koo lim, maa ngi la koy tagg di la ko màggal, boole kooku sopp gu ma la sopp, ndax lii nga may defal mënaluma ko sama bopp. Alhamdu loolu lay firi. Xoolal gii xeetu màggal suñu borom ci jaam bi nga xam dafa taxaw ci kanamam di julli. Alhamdu nag wuute na ak ashukru. Ashukru moom dama lay defal dara nga sant ma, waaye alhamdu moom ki lay defal moom nu ne la lay defale te ci lay sax. Kon moo gën a matale ashukru. Shukran laka moom foo ko waxee daa am luñ la defal nga sant ko, waaye alhamdu moom kiy def du bàyyi te li muy def day bari. Waaye kii may sant kan moo ko moom nag? Alhamdu jii may wax kan moo ko moom? Kenn rek ko yeeyoo, muy lillaahi ñeel Yàlla. Allah baat la boo xam ne nii suñ boroom jëmm ja dëgg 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 nga xam ne ump nañu, Allah la tudd. Jëmm ju sell ja Allah la tudd, nga xam ne keneen fekk ko ca. Nga xam ne baat yi ngay dégg alxaadir, aji am kàttan ci, assami, yooyu yëpp meloy Allah la. Kon nag rëy na lool nga taxaw di julli daa di wax alhamdu. Ci kan laa ko jëme? Allah mi tax ñuy wax, nga xam ne moo bind asamaan suuf, bind ma man mii taxaw. Te Allah jooju mooy carte d'identité am, identité suñ borom dëgg dëgg dëgg, turam dëgg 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 mooy Allah. Yi ci des yépp ay melo la. Kon sama cant gii nga xam ne dafa ànd ak cofeel, ànd ak màggal, te ki ma koy defal bés bu set day def, te li muy def xam ma nu mu toll te mënaluma ko sama bopp. Cant googu ànd ak cofeel, kii rek laa ko jëmale, muy lillaahi, jëm ci Yàlla. Rabbil aalamiina, ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi, ki nga xam ne mooy yéwénal mbiri jaamam yépp, mooy rabb, mooy taxawe seeni mbir di ko yéwénal. Rabb mooy ki nga xam ne ñépp dañ koy soxlawoo. Ndax lan? Ndax moom mooy al ilah, mooy ki nga xam ne soxlawul kenn, waaye nag rabb la ndax ñépp dañ koy soxlawoo. Kon yemandi foofu ci première aaya boobu di alhamdulillahi rabbil alamin ci suratu fatiha. Kon loolu moo nekkoon tey suñ première partie tafsirul quran. Ngeen ànd ko ak seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longoor, ci daairatul i'tisam bi hablillah wal firaar ani tafarruqul malaahi, di daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam. Jërë ngeen jëf.
هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه.